Nag ci Afrique, waxuma pour Sénégal, donc Afrique laay wax. Nañ gëm suñu bopp te nangoo liggéey, parce que bépp njiit bu ñu fal mu nekk suñu kanam, dañuy sonal suñu bopp rek, waaye du tax réew bi avancé. Li suñu borom wax rek mu ne: law kaana ilaa ibni adama wadiyaani min maa li laa tabxaa chalisatan wala yamlaaw jawfu ibni adama ilaa turaabin. Li may wax, Mansour Diop xam na bu baax a wax li ma wax, moom dina leen ko tekki sax, parce que képp ku sukkandiku ci njiit yi ci kaw pour ñu dimbali la, dangay sonn rek, waaye ndimbal du ma sa ñëw ci yow, wala ndimbal lay ñëw ci yow. Bu fekkee ne 100% la, 30% yi rek mooy ñëw. Nan góor góorlu te nangoo liggéey, gëm suñu bopp.
Maaleykum waa Sen TV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen jotaay bi. Sujet boo xamante ne dama ko bëggoon a lancer quoi, par rapport ak tournée agricole bi état bi doon def fii. Dañoo seetlu ne maanaam ñëw na fii côté Saloum fii, def na fi ay visitam, tournée ci wàllu tool yi. Bi mu ñëpp see, gars yi nee nañ lépp jàmm. Instant bi lépp jàmmagul de. Ñun de moom, wax dëgg Yàlla, fii nii bil fii bil à 12 kilomètres de Kaolack, wax dëgg Yàlla, ñu moom gisuñ suñ bopp quoi ci nawet bi. Nawet bi ren, ku la ne jaar na yoon rek da lay nax, parce que ndox mi am na nu muy bëree. Gerte maanaam soxlawul ndox mu bëri quoi. Wax dëgg fa Yàlla, nguur gi na taxaw ci loolu quoi, mu seet, mu gestuwaat ñu une fois de plus ci li nga xamante ni loolu moo ak impact yi nga xamante ni moom la Covid 19 bi def.
Salaamaaleykum waa Sen TV, maa ngi leen di ziare bu baax. Waaw, li may lancé appel mooy sama morom yi jël gaal gi fas yéene dem Barça. Ku ci amul moyen pour dugg ci avion yi, na nga dem toog, ndax kat moom amul bànqaas te du xaar kenn. Nañu dugg ci àll bi dem bay. Àll baa ngi fi du jeex te kenn mënu koo bayal, c'est gratuit. Ku ci bay 2 ans wala 3 ans di nga am sa départ, mën a liggéeyal sa bopp. Nañ gëm seen bopp te xam ne lii ñu nekk nii du woy booy danañ jeex ci zéro. Nañ dem ci tool yi bay.
Leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam def leen ni ñoom, ngeen yónnee ñu seen ay vidéo ci WhatsApp bu groupe des médias. Mansour.
Waaw, ci kii jëkk wax rek, li mu wax mooy téeméeri dëgg. Man bari na lu may baamtu wax boobu. Tool yeeg dem bitim réew, toog Dakar, yépp ñoo ci yem. Sénégal bi li muy perdre ci temps dafa bëri. Ñun dong ñuy liggéey fii, boo xëyee wàcc midi, xëy na bu fekkee ñëw bokkoo kaara ngoon bu suba waat. Mais en tant que jeune, lan ngay defaat ci diggante bi? Est-ce que da ngay xaar dong salaire pour dund ci? Et pourtant l'islam loolu la wax: nit ki dafay liggéey ba mel ni du dee ba faw pour dajale xaalis. Nit ki day jaamu Yàlla ba mel ni suba lay dee. Donc philosophie boobu fu ñu dugal ko ci bopp ndaw ñi, gëm loo leen liggéey. Ki wax ci wàllu tool yi itam wax na ci nawet bi ni xëy na ndox mu bëri baaxul ci gerte. Mooy li may wax toujours, bu fekkee da nga nekk ci benn secteur te maîtriser woo ko, xëy na sa nangoo liggéey itam des ba amoo ci choix, toujours doo mën a contrôler sa situation. Bu fekkente ni bi da ngay bay, nga bay gerte goo xam dafay gaaw a ñor comme fure wala fure Casamance wala li ñuy wax fleur 11. Bu fekkente ni bii taw bi arrêté wul, boo déqee gerte gi dina yàqu ci ngooñ mi, te boo fekkee déqiwoo itam gerte gi dafay saxaat. Léegi nag baykat bi ci lañ lay indi yeneen variétés yi ci tudd copp Saalum ak yi tudd essayement. Donc nañuy xool ci gox yi ñuy dëkk, gox bu nekk am na benn variété ci wàllu gerte boo xam ne bu ñu defee, bu ñu ko bayee normal ak tawet nawet bi lu mu am ay changement, daañu def récolte boo xam ne dina xaw a baax.
Abdoulaye Mbow.
Waaw, dañuy ñëwaat rek si li nga xam ne moo di immigration. Xam naa ni nag moom il faut que ñu génnee li nga xam ne moo di matuwaay yu war yu wër pour mën ko xeex. Gis nga Côte d'Ivoire, performance économique yu mu def raw na lu bari si Sénégal, te pourtant mooy ñetteelu dëkk bu ëpp ay ndaw yoo xam ne dañuy def li nga xam ne moo di demande d'asile. Donc dalay wane ni dëgg la naam foofu amul stabilité comme fii si Sénégal, mais war nañu toog kuréel mu nekk une réflexion collective bi nga xam ne mooy dëkk yi nga xam ne ñoo nekk sawu jant Afrique. Te jii war nañu mën a xalaat ni rétablissement chemin de fer Sénégal Bamako kii, Sénégal Mali, Mali Niger, Niger Tchad, Tchad Burkina, Côte et cetera et cetera, ba nga xam ne activité commerciale bi dafay gënaat amaat doole, ba nga xam ne ndaw yi sax war nañ ko mën a utiliser. Artisanat bi nañ ko liggéeyaat, nañ si jàppale nit ñi. Ndaw yi am na li nga xam ne niche d'emploi la, ñu xaw see def li nga xam ne moo si war daal pour mbir mi gën a mën a jëm kanam.
Ngoog ñu ànd ak ñeneen.
Lay ñëw si yow.
Bonsoir, maa leen nuyu bu baax. Bon, maa ngi tudd Aline Diop, dëkk Ronk, une commune située dans la région de Saint-Louis. Et fii si Ronk, suñu activité principale mooy mbéy ceeb. Et temps yi aussi, les paysans vivent une véritable calvaire parce que picc yi ak jinax yi, insectes yi, ils ont tout ravagé sans nous rien laisser en place. Et encore di ñaawlu aussi la sortie tout récemment du ministre de l'agriculture dans un média de la place, muy wax ni janax yi 200 hectares rek nu ñu yàq fii, or que la superficie dépasse même 200 hectares.
Maa ngi dëkk Ronk, commune de Ronk. La may wax dama ko adressé président de la République, monsieur Macky Sall, di ko adressé ministre Moussa Baldé. D'après li mu wax, ñun ñu ngi koy déplorer, waa delta du fleuve.
Parce que au lieu de 5139 hectares, mu dem déclarer ni 200 hectares moom moo yàqu. Kon dama yaakaar ne manque de considération béykat yi, loolu ñu ngi koy déplorer. Di wax président de la République lépp li mënti am mu gestu waa delta du fleuve, parce que sonn nañu, sonn nañu loolu, parce que hivernage dafa contre saison dafa yàqu, hivernage dafa yàqu. Mu dimbalu gestu waa delta du fleuve ci épongement des dettes, parce que dama yaakaar ne li ñu am mënuñu ko sax fay. Benn aussi di wax ci maraîchage bi, li dal ceeb bi mu ngi dal maraîchage bi, parce que jinax ñi ngi yàq kànja gi, ñi ngi yàq tamaate ji. Donc kon ñu war a dimbali ci engrais bi. Engrais bi cher na ci gisuñu ko sax.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Suñu président de la République, ñuy jiite Afrique, ñoom kese ñoo tooñ seeni peuple. Suñu géej yi nga yor, suñu mool yi yaakaar ci, suñu xale yi réew mi yaakaar ci, nga jël géej gi jaay ko, teg ci commerçant yi nekk si biir réew mi, nga sonal leen. Li nga leen di sonalee mooy à chaque fois nga tegal, nga wàccee commerçant yi, nga wàcceel commerçant yi ay contrôle de prix, ay service d'hygiène di fa wàcc, ñuy fayeeku njëgul location ci boutique yi. Mais loolu dafa métti. Très sincèrement, man dama xam benn affaire, mooy que suñu njiitu réew yi, tant que respecté wuñu seeni peuple, non, jamais au plus grand ñun ñu génn ci.
Di leen di jaajëfal ñoom itam bu baax a baax, Paasan.
C'est pas triste? Amoo dara loolu, yëgoo dara ci métit dara. Li buggaan di bañ. Grand, bàyyil xol, bàyyil xol. Xadi colonel, dëgg moo neex Yàlla. Du romb nopp te du maasu fen. Da nga am koo xamante ni faw Sénégal yépp nag jóg nag jàkkaarloo ak moom ne ko sëñ bi taxawal. Il faut que ñu wax président Macky Sall ne ko get stop, taxawal. Président Macky Sall, taxawal. Sénégalais yi dañu sonn, mënatuñu. Il faut, c'est-à-dire que il faut que ñu egg foofu. Kilifa diine yi nekk Sénégal, taxaw leen ngeen wax président Macky Sall, sénégalais yi sonn nañu, mënatuñu. Tout ce qu'on entend là, moi quand je regarde le directeur, le patron de la DER bi fi ñëwoon di def émission ak Khady Colonel.
Fatou Abdou Ndiaye.
Fa ak Fatou Abdou Ndiaye, qu'est-ce que j'aurais été content et super méga terra heureux d'être à la place de Fatou Abdou Ndiaye pour juste lui répliquer benn mot. Mooy que defu leen fi dara ba pare moomu leen nit yi, sénégalais yi mënatuñu. Il faut ngeen taxaw. Président Macky Sall a échoué en amont, en aval, à temps réel et au quotidien et sur les secondes et tierces. Donc faw ñu wax ko mu taxaw. Mënu nekk.
Mansour.
Voilà, Pa Assane, ñu ngi koy sant bu baax. Mais juste rek ci vidéo yi nga xam ne moom la ñuy envoyé, juste Pa Assane, yaa ngi gis ni boo seetee ñaari vidéo yëpp ci wàllu mbayum ceeb mi la ñuy wax.
Oui.
Pour wax la ni Sénégal li ñuy béy bëri na, mais période bu nekk dafay am luy ñor ci biir mbayee fi, dafa am yoo xam ne dañu ëpp doole. Mais ñu ngi wax kilo gerte parce que gerte bëri na, mais xoolal tey ñaata hectares yi ceeb ñoo yàqu. Ceeb boobu ñi ci doon liggéey ñëpp ñaata junni nit lañ. Est-ce que dégg ngeen benn proposition wala jéego bu gouvernement bi entamé dina ko ci def? Et pourtant ñoom laata seen ceeb bi yàqu alerté woon nañ ni bëgguñu def immigration clandestine, mais li fi nekk ci ay ndaw yu nar a ñàkk seen liggéey yi narut a récolter dara fii ak 6 mois, ëllëg lu ne mun naa am. Babacar Niang jàllale na ko suñu journal. Yooyu yëpp nag dafay attirer attention gouvernement bi mu bàyyi xel ci ni bu côté bi baaxee ñuy wax waxu njëg, am na beneen côté boo xam ne ba tey ci wàllu agriculture baaxul. Bu ko defee nag vraiment ñu bàyyi xel ñu jiite. Paasan wax na dëgg, mooy ki mujjee envoyé vidéo am. Aw askan mënoo leen jiite mukk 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 te nattoo mbub mi ñuy sol ci sa bopp. Boo ko solee ci yoo xam ne jékkul, boo ko solee ci sa bopp di nga xam ni boo xam ne boo leen ko solee lay jékkul. Askan wi wallahi sonn nañu.
Jërëjëf El Hadji Mansour Diop, di jaajëfal itam bu baax a baax Abdoulaye Mbow ak Pa Assane Seck ak yéen ñi ondoon ak ñun di ñu seetaan. Ci kanam di ngeen am seen émission seen show, ganu bés bi di Boubacar Camara di njiitu PCS Jëngu Tabax. Ñun ñu jox leen dig daje ci bloc d'information bi ëllëg incha Allah.